Tey damaa indi yeneen i victime. Tahirou Sarr mi Yàlla teral victime la. Madiambal Diagne journaliste mi Yàlla teral ci réew mi victime la. Serigne Bassirou Gueye mi Yàlla teral ci réew mi victime la. Ay nit yu Yàlla teral la yu am teraanga, macha Allah, Yàlla leen jig. Gone yi seen téléphone lañ yor ci àdduna bi, dëkk bi. Immeuble bu ñu gis ñuy tabax, bu ñu déggee ni diwa ko moom, ñu filmer yónnee. Te loolu nag Adja dañ ko war a ba, ndax amaana sax immeuble yi ñuy vidéo diw moom yi moomu ko.
De lee ñu jaawale de.
Waaw, léegi nag ñu dem xooli immeuble yi nga xam ni mi ngi ci internet bi ñuy wax ni diw ak diwa ko moom, ñu xool vidéo bi dellu si waat.
Léegi nag sama gars yi, mi ngi nii nag, maa ngi ci kaw kiiwu Ngor bi, lampe Ngor bi, foire bi. Gis ngeen immeuble Madiambal Diagne ngeen jàkkaarlool nii, immeuble Bassirou Gueye mu ngi nii, gis ngeen mu leer nañu ci yéen. Immeuble Bassirou Gueye 14 14 la, 14 plus R plus 14 la, kii R plus 17. Madiambal Diagne lii moo taxoon ñu bëgg rey Ousmane Sonko. Gis nga lii, xoola, gis ngeen fii Madiambal Diagne bi nii nii, xoola ba nii yëpp ñoom ñoo ko moom. Xoola, xoola, gis nga ñoom ñëpp ñoo moom lii. Xoola école bi, école bi gis nga Mbaye Gueye moo ko daggoon.
Après dañ ko loué ay naar.
Ay naar lañ ko loué, Mbaye Gueye moo ko moom, Mbaye Gueye.
Non, Mbaye kii moo ko moom.
Tayibou Sarr moom fii Tahibou Sarr. Xoola terrain Tahibou Sarr bi, xool leen te doon liggéey impôt domaine. Xool leen Tahibou Sarr moom lii yëpp. Gis ngeen Tahibou Sarr, terrain bi ngeen di seen yëpp moo ko moom. Gis ngeen Tahibou Sarr, gis ngeen.
Xàll ba ca but ba but.
Gis ngeen ko nii.
Xoolal lii yëpp dañ ko fi réservé woon.
Lii yëpp dañ ko réservé woon pour ñoom. Xoolal pour buñ
jëlaatee nguur. Lii yëpp dañ ko fi réservé.
Terre bi yëpp dañ ko fi réservé woon pour bu ñu jëlaatee nguur gi. Ñii bu ñu jëloon nguur gi, xam nga ni ñuy def, ku wax ñu woo la rendi la. Xoola, gis ngeen, gis ngeen lii yëpp dañ ko fi réservé woon pour bu ñu jëlaatee nguur gi. Non, moo tax man leen man gëwma stratégie Macky Sall, stratégie suñu borom laa gëm. Parce que ab xool leen, xool leen oto yi nañuy def 3000, ku bëgg yéeg ñu indiwaat la ba fii 3000. Eh waay sàmm.
Ba pare ñu jox am naar ci kaw mu def ko Di jaay sàngara.
Xool. Gis ngeen immeuble yi, gis ngeen immeuble yi yëpp immeuble nguuru Macky Sall lañu. Xool léegi nag fii nag mooy foyer Ngor bi, ñu jox fi naar. Gis ngeen fii lañ jox benn naar mu def fi foyer. Gis ngeen foyer naar danañ ko jox, la ñu jox ko Sénégalais non mu def restaurant sax, mais naar.
Wala mi ngi noonu. Kon lii la ñu indi tey Omar, muy loo xam ni boo ko gisee daf lay jaaxal, nit ki ko moom fan la jaar ba jëlee ko fi mu ko jëlee. Yenn saa yi nit ki làqatoo ni la lii de war na mën a nekk, ndax yow mii rek boo amoon loo garanti dem ci banque bi mën la lebal xaalis nga tabax lu mel nii. Waaye dañ naan nit ki koy def lan la garanti, yan matériel la garanti yu mën a tax ñu jox ko ay milliards mu tabax lii. Waaye daal ay tuuma la yu jóg. Am na ci immeuble boo xam ne moom depuis ñu koy mu nekk en chantier bi ñuy jiiñ sëñ Bassirou Gueye, depuis muy nekk en chantier lañ dala wax ni moo ko moom, ba nit ñi wax naan pare na, finition moo ci des. Ndax da nga jàpp ni yàqum der la ba tey, wala li président Diomaye waxoon ni ku mën a ñëw boole na nga boole moo sabab yi yëpp?
Waaw, xam ne baatu boole boobu Diomaye waxoon, ñu bari dañ ko dégg mais comprendre ko, parce que bu ne les lanceurs d'alerte da leen war a protéger, loolu fu bari la am ci àddina. Mais du anam gi lañ ko war a defee.
Ok.
Maanaam di filmer di wane. Ji nga yow sax muy ñëw di yoole wala ngay nekk lanceur d'alerte, maanaam yow ci suuf nga ko war a def. Maanaam yow ci suuf nga war a dem kalaame ko. Yow affaire bi mën na dem sax ba ñu jàpp waa ji te duñ xam ne yaa ko yoole pour protéger la yow.
Ah ok.
Parce que maa ngi dégg benn waaye mu ne ay procès diffamation mun na bari, parce que boo tuumaalee nit lu dëgg mun na la yóbbu procès. Mais bu waxuñu nit xam ne tey jii ki xam ne yow yaa ko yoole moo la mën a yóbbu procès.
Waa dëgg la.
Mais tey jii bu dee ni yow da nga ko def ci anam gi ñu ko war a defee, maanaam feeñal mbir mi, waa jay jékki-jékki rek gis ni gars yi ñi ngi ci kawam. Naka de daa am ku dox.
Ok.
Te loolu sax police day liggéey noonu, même avant sax lii nii am na ñoo xam ne tey ji ci loolu la ñuy liggéey, bari na tey ñu daanu, ki leen daaneel ba tey ji xamuñu ko. Ci anam googu lañ ko waxee, mais kenn waxul ni tey da nga war a dem jël filmer kër nag diw moo ko moom wala, parce que aussi pour nga ni diw moom moom li, il faut avoir les preuves aussi.
D'accord.
Ci ni kër gi diw moo ko moom wala ma sàmm wala ma dem ba. Mais li ñëpp constaté mooy ni immeuble yi di màggee ci Ndakaaru. Waaw, ci koo xam ne da nga fi juddoo màggee fi, nga dem ba ci banlieue bi tey jii, xam ne da nga daan taxaw sa kër di gis géej. Ñu dem ba tefes amatul. Tey jii ñi ngi naan la bari na ñi lab ci géej gi, man leen mais danoo amatul sax fu sangoo bay lab. Parce que tey jii boo demee peggub géej gi, li ko jëlee tey littoral bi tey jii ak VDN 3 ba mu jeex, mais lépp nañ ko tabax. Léegi ci yan anam lan ko joxe ay kilifa? Man mi joxuñu ma ko, joxuñu la ko. Yan anam lan leen ko joxe? Est-ce que waroon na leen ko jox? Est-ce que foofu fu mu war a joxe la? Pour man nguur gi chantier bi mu am.
Chantier bu rëy la. Macky Sall sumboon na ko fi. Bari na ñuy gars yi def sumboon na ko fi de. Mais réew ko dëkk bi dafa am ay lobby yu fort, rawatina ci wàllu suuf. Ba tey ji loo ci tàmbali mun nga ko bañ a yeggali. Mais gëm naa ni tey buñ toppee lii ba mu sës, yuuxu mun na jub fu ñu ko foogewul. Imagine 100 000 logements yi ñu waxoon jam ñaajo. Yow mos nga gis ku ci am?
Déedéet.
Ba tey jii munoo dox ba nit noonu am naa ci. Ñan ñoo séddoo 100 000 logements yooyu?
Logements yi.
Loolu tax tey jii lu jaral lijjanti
Mais yi ma indi tey ñaari kii yi, jotoon nga ci am benn xabaar wala nii nga ko gisee?
Non, ni laa ko gisee. Mais man de bëgguma à chaque fois maanaam loo xam ne tey jii maanaam bul dégg tël rek ni damm na. Li waykat ba bul ma gaaw a dëggal. Man damay dugg ci niveau boobu parce que aussi tamit gis nga immeuble ñu foto ko na diw ak diw diw. Alors il faut avoir les preuves aussi tamit. Mais pour man ñiy def lanceur d'alerte pour ñu bañ di daanu ci yu mel nii wala ñuy yoole, pour man jarul di filmer di wane ci internet. Bu dee dañ ci am la leen wóor. Tey jii OFNAC mi ngi fi, lépp a ngi fi, fan war a jaar xam nañ ko, mais nan dem wax ko sax te duñ ci feeñ. Bu dee luñ ci war a am ñu amee ko ci dem seen yoon. Benn dañuy protéger seen bopp. Te aussi baax na ci parce que am na ci loo xam ne boo ko defalee nit ba mu xam ko la la ca mën a fekk. Mais aussi même boo ko yoolee tudd dëgg da nga ko diffamer, boo leen demee ci yoon da lay daan. Kon tey jii balaa nit di génnee dara di ko jëmee ci kilifa, na ko natt bu mu wóor ko ni lii dëgg la, mu doog ko génnee. Man côté boobu rek laay waxee.
Macha Allah. Jërëjëf Adja. Sénégal di bari na ay fonctionnaires yu am ay immeuble, da nga koy faral di gis. Waaw, lii ma indi nag néew ma ñoom ñoo ko moom, waaye jiiñ nañ leen ko. Te yàgg nañu wax nit ñoo ngi ci sànce ba léegi gars yi ña ngay finition. Ndax da ngaa jàpp ne yàqum der la wala booy yi dañuy boole? Wala yow amoon nga ci xabaar? Ndax yow déggoon naa nga ne am na ay xabaar, amoon nga xabaar.
Man mii man aw ma ku may xabaar, aw ma ku may wax, duma ci xam dara.
Ah d'accord.
Man damay gis yow yaa koy indi rek. Ñu teg ko ci télé bi ma wax ci la ma ca xam. Mais xaw ma kenn ku ma ko wax, ku ma ko xamal.
Amoo ci benn xabaar?
Aw ma ci côté Yàlla bu ma ko amit. Te gis nga lii ñuy def nii. Ñoom ñu toog ci réew mi. Mu di président Diomaye Faye mi ma gis nii ak premier ministre am. Ñoom bu nu sax boole.
Bu ñu?
Ñoom ñii wax ñiy boole ni di yoole. Ku ne di yoole nan bàyyi noonu. Xam nga ndax lan? Danoo teel a wax ndax ñoom ñu ngi ci seen yoon. Dégg nga wax bi?
Waaw.
Nit bu nekkee ci yoon danga koy bàyyi rek mu nekk ci yoon. Mais di yoole naan diw am na lii, diw am na lii, diw am na lii te wóoru Déedéet, yow lu même buñ la ko bëggee wax bu leeree ba leer di nga ci xam dara ndax dinañ la ci wax dara te di nga ko gis ci journaux yi.
Parce que loolu nit ñi lañ ko bëgg woon sama classe gi.
Kon nan bàyyi rek bu kenn yàqamti. Xam nga bu ñu yàqam ku yàqamti rek yàqule. Nan bàyyi tuuti ñii ñu ngi ci yoonu liggéey, nan bàyyi lépp luñ bëgg mu leer rek dina leer te ku ci am doo ci def rek boo tiitee di nga xam ne lépp dina leer parce que dinañ ko leeral. Ñi ma gis
nii yow boo jékki-jékkoon gis ma sa wetu kër may tabax immeuble comme nii.
Waaw.
Léegi sa xel du ñaaw ni son bu ab fonctionnaire.
Ah déedéet nag, son yi bu instant bii ñu toll nii. Ma jékki-jékki rek gis la ngay tabax fee. Ñu ne son yi boo ko moom ne mu immeuble boobu mën na war naa mën a ne.
Immeuble 14e.
War naa mën a ne ndax jomm la.
Waaw dëgg la kay, non ci fonctionnaire la fonctionnaire.
Déedéet, war naa mën a ne.
Non, fonctionnaire la.
Déedéet, son yi bu instant bi ñu toll ci guddi yi ñu toll nii ñu ne son yi boo moom lii. Ah nag Diop. Fonctionnaire.
Non, man fonctionnaire laa moom kay xam naa damaa dégg fonctionnaire laa wax.
Xam naa fonctionnaire.
Est-ce que tu connais fonctionnaire?
Déedéet, Lan mooy fonctionnaire?
Tu connais bien fonctionnaire? Xamoo?
Déedéet, xaw ma ko, wax ma luy fonctionnaire. Lan mooy fonctionnaire? Comme genre ñoom.
Fonctionnaire.
Ñuy liggéeyal état.
Waaw, fonctionnaire maanaam kuy fayee ko weer rek.
Mais son yi bu ma dugal waay.
Ah.
Fonctionnaire bu jékki-jékki rek am.
Tabaxal immeuble waaw loolu la.
Bu ma dugal. Loolu koy sàcc la.
Ah, dañ koy sàccal.
Te son yi bu bàyyi ma.
Macha Allah, waaw lii laa bëggoon nga ñëw kay, fonctionnaire buy tabax ay immeuble dañ koy sàccal.
Bàyyi ma.
Non, pourtant li nga wax wala accusé woo kenn. Non, accusé woo kenn, da nga ne fonctionnaire bu tabax ay immeuble dañ koy sàccal.
Mën naa am da daan denc xaalisam bu njëkk.
Bu njëkk. Jërëjëf, ñoo ngi nuyu El Hadj Boubacar ak Anna, macha Allah. Adja, foofu la ñuy kii mooy ñii ñuy wax yëpp ay fonctionnaire lañ. Boo seetloo Madiambal journaliste nag, donte ne am na kër gu mu jiite woon, këru yéenekaay. Tahirou Sarr nag man xaw ma lu mu doon, damaa jékki-jékki rek ñu ne ab commerçant la, Yàlla dénk na ko teraanga. Président kii jo Bassirou Gueye, sëñ Bassirou Gueye moom ab procureur la woon. Ndax da nga jàpp ni lii ñu leen jiiñ su dee dëgg laat lu war a mën a nekk la?
Déedéet, waxuma lu war a mën a nekk la de. Mais li sukaa junju léegi nee na la ndax jomb la, mën na am jomb leen. Bien que xamaluma leen dara, dugguma ci seeni finance. Mais xam nga problème mu dénonciation bi, xam nga lu ci garaaw. Am na ci ñoo xamante ni ñu ngi tabax seeni kër, nekkuñu ci biir Sénégal. Am na ci ñoo xamante ni liggéey nañu seen alal teg.
Li ñu war a teg, tabax li ñu war a tabax. Waxuma nag koo xamante ni yow ak état da ngeen amoon proximité, nit ñi doon junju ñi état da lay jox xaalis. Man loolu mënuma la waxal dara. Tahirou Sarr aussi, bu fekkee xam naa, defe naa mosul liggéeyal état, xaalisam nag xaw ma fu mu jógee.
Waaw, nee nañ homme d'affaires la.
Bassirou Diagne, sëñ Bassirou Gueye moom aussi.
Procureur.
Procureur la woon.
Waaw.
Xamaluma ko dara. Xëy na am na xaalis. Procureur yi, man am naa nijaayu procureur, waaye Sant Yàlla.
Tubaarkàlla.
Mu ngi ci sept conseil constitutionnel yi.
Macha Allah.
Léegi nag dafa am loo xamante ni bu fekkee ni nit ki Yàlla da koo dimbali mu am ko, parce que xam nga lu may ragal ci dénonciation bi, sa noon prox ndollu ci filmer këru jaamur boo xamante ni kooku dafa liggéey wala mu nekkul bitim réew wala nangam ak nangam, ñu filmer këram yóbbu. Am na fi benn général bu ñu fi jiiñoon benn immeuble te moomu ko, man ka ko moom xam naa ko, nekk fi Sénégal. Waaw, dafa am loo xamante ni aussi buñ koy def nañu xool bu baax niñ koy defee, waaye tamit ñan koy jox ñoom xam nañu, parce que duñ tëb rek dal ci nit. Balaa ñu koy def xanaa dinañ enquête, dinañ xool, dinañ wut ay preuve, wut lu baax loo xamante ni bu nu woowee nit ki dinañ ni ko lii fu mu jógee. Loolu la. Mais nag di filmer ay këru jàmbur wane ko aussi, comme président Diomaye moo nii nañ dénoncé, nañ dénoncé, mais nañ ko teg ci yoon aussi.
D'accord.
Waaw.
Alaaji, ku nekk de mën ngaa xëy nekk victime ci lii, maanaam ñu filmer dara ni la yaa ko moom, comme niñ ni ko façon bi ñu koy defee. Ndax daa am beneen méthode buñ ko war a defee comme ni Omar waxee, wala lii façon yoole la?
Waaw, xam nga, bon, boo seetee lu mel ni moom, li ci njëkk mooy day wane rek ne affaire yi moom mi ngi dox.
Mi ngi dox.
Waaw, parce que li koy wane mooy bu président waxoon te dégguñu lenn lu mel nii, loolu day wane ni kon nit ñi day mel ni kon kii lii pour fàttali ñi war a boole ni dañoo war a boole ji. Xam nga lii moom, état du sukkandiku Ci ñii quoi.
ni bu mu jëm suuf na jëm kaw. Waaw.
Xam nga nit ku yor téléphone am rek daa dee filmer, gis naa ne temps yi yëpp booy ñi ngi koy def, yor seen self téléphone di wala day wane ni lii mooy Yëf yi.
Man kër yi ma envoyé bari.
Comprendre nga. Te it donte nag am na dina am ay victimes, waaye nag mbir la moo xamante ni bii tamit bonut. Waaw, mais nag mën na tey ji mën nañ la waxal ne son bu yaa moom li te moomoo ko.
Waa, dëgg la.
Nga nekk ci victime, mais li muy defar moo ëpp li muy yàq. Waaw, parce que man jàpp naa ni dina encourager kenn koo xam ne mi ngi toog yor ay dossier waroon a boole ji, buy dégg lii mën na ko pousser mu dem yóbbu ay dossier am fa mu ko war a boole jee, mu nekk njariñu réew mi. Dina tamit tax keneen koo xam ni bañ na ëllëg ak njabootam di sibiir lii fa mu nekk, mu jubal moytu ne lii kat jomb naa ko di ko def, parce que boo ko defee ëllëg si biir fi ñiy jaar fi ngay jaar. Comprendre? Maanaam dina am nag ñoo xam ne nag ay victime lañ ciy doon, dinañ leen moomale ne leen yaa moom lii te moomoo ko. Victime la, mais aussi tamit pareen saay baal ko rek te xam ni liñ ci jublu du yàq waaye mooy defar. Waaw, parce que am na ñu bari nag ñoo xam ne liñ leen di wax ne ñoo ko moom, ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Waaw, ñooñu tamit fàttali ko état ne waajaa ngi, loolu it mën na cee baax, parce que pareen saay am na ñoo xam ni am nañ suuf yoo xamante ni bii teguwut fenn. Comprendre? Xam nga Sénégal dafa am loo xamante ni bii tey Omar defe naa moo ko wax sànq, lu jëm ci wàllu foncier, suuf ak yu mel noonu, am na ci ñoo xam ni niñ ko aakimoo dafa ëpp son bu. Comprendre nga?
Waaw.
Te day def dañuy làqatoo, ñu ci bari dañuy làqatoo pareen saay sax ay kilifa. Yaa ngi dégg? Di def loo xamante ni bii tey nit ñi dañuy gis naan ah diw dee baax, diw dee def ni, diw dee def ni, fekk ne dafa am ci ay luubal yu ñu nekk, bëgg di dégg kilifa yooyu di wax seeni tur ak di leen kii. Comprendre nga? Maanaam kilifa yi genre kii lay nekk rek, protection lañ ciy jublu. Wa ilaa ñuy wax wan état ne ko boo ñu songee kër gi jóg wala kër gi, comprendre yooyu la ñuy def quoi, di manipuler.
Waaw.
Loolu nag état nag bu mu ci arrière.
Bu mu ci arrière.
Waaw, bu mu ci dellu ginnaaw, parce que xam nga lu tax? Loolu mooy tax lépp lu yelloo sénégalais bu nekk nga mën ko am. Tey jii am na loo xamante ni bi son bu ñu jekkee jekkee mu seer yenn seer yi, mais dafa am ay nit ñoo xam ne bi ñooy nekk ci comme ni ñuy waxee ni engrais bi ak bayga. Tey jii Omar mënoon na am Mën nga am kër goo xamante ni gi tey yow mën nga ko am moins de, nga am sa terrain boo xam ne mën nga ko am moins de 1 million. Mais dafa am yeneen affaire yuy dox.
Ay lobby.
Yeneen affaire yuy dox ci diggante bi.
Ay lobby tax mu cher.
Ay lobby yoo xam ne bi béti mooy tax nga yor sa 1 million mënoo dem am ci terrain.
Mais ça
Yow fekk nga nguuru parti socialiste. Yow fekk nga ko.
Loyer bi rek.
Waaw, yooyu gis nga yooyu yëpp nag dafa am ñenn ñu muy bénéficier, mais ñeneen ñi duñ ci jot.
courtier yi. Nee nañu groupe de 7 wala groupe de 8. Ci këru jàmbur.
Yow war nga mën a am këru Ndakaaru bu baax.
Loolu dafa metti de.
Habitat social. Waa parti socialiste ay HLM.
Yaa ngi dégg.
Courtage boobu dafa metti.
Gis nga ñii li ñuy njëkk a ñaan état bi, xam nga lan lañ koy njëkk a ñaan? Béti, gis nga dafa am loo xam ne dafa jaaduwut.
Loolu la.
Parce que gis nga mënuñu nekk fii, am na gox yoo xamante ni bii tey Boo koy boo pour nga jënd fa terrain, dañu war a wax ne fii kat mètre carré bi nangam la Waru ko romb.
Si. Du ko fi weesu ci secteur bi. Si si.
Mais dañuy ñëw di la ko jaayee loo xam ne da ngay xam ni kii moom pare wuñ.
Waaw, lobby
Maanaam yow da ngay ñëw calculer sa salaire ba ngay retraité, ñu di la wax ne la kër gi kat pour nga jënd ko, maanaam sa salaire ba ngay retraité daanaka sax du ko mat. Fooy jaar ba am kër?
Wax nga dëgg de.
Te nit ñi dañoo war a am kër.
Waaw.
Léegi dafa mel ni Sénégal moom léegi moom dafa am ñoo xam ne moom ñii moom dañoo war moom ala kulli alin dañoo war di luye ba ñuy lool. Fi mu toll nii xoolal, am na te ñoo xam ne boo yoo xam ne fi mu toll nii tey ay jeunes cadre lañ, dugg nañ ci guuta goo xamante ni gii pour ñu génn ci problème la.
Ay prêt bancaire.
Moo tax état il faut mu am yu bari yoo xamante ni bi da koy def ngir dimbali leen. Loolu nag régler problème mu ñii di aaki moo suuf si.
Waaw.
Ci la.
Mais est-ce que mën nañ cee dellu ginnaaw?
Ah mais ma jabal moom indiwuñ fi benn booy bi mu ne xaw ma seen dëkk ba fële am na fa xaw ma ñaata carré.
Ah, booy bi ñu
Hectare, waaw, ay hectare.
Lam fa am.
Waxul 4500 xaw ma.
Waaw.
Na lu bari de
Waaw, yi ma waxoon bari na de.
Ay 6000 xaw ma la.
xamatuma ñaata la. Waaw, defe naa yooyu waxoon na
Affaire yooyu lam fa am kenn xamul nu mu toll.
Si.
6000 mètres carrés.
Waaw, 6000 mètres carrés.
Maanaam léegi da ngay gis terrain boo xam ne mën naa tabax ñaari kër, ab terrain.
Waaw.
Mu mën a tabax ñaari kër.
Waaw.
Mais yow 300 mètres carrés rek dafa rëy.
Ñun la terrain bi par exemple Ñu naan la terrain ay 80 millions.
8000.
Benn terrain ñun la 80 millions lay jar. Te lu tuuti lay doon nga 15 sur 15 sur 10.
Loolu Yooyu lu ñu war a lijjanti la. Te nag loolu état bi nag daf ñu war a jàppale.
Léegi Léegi loolu état nu mu ci man, alaaji?
pour ñu mën a am. Ah kay, bañ a Déedéet, déedéet.
Parce que yaa moom sa terrain.
Mën na ci dara.
Mën na ci dara de.
État mën na régler lépp son Lépp lañ mën a régler tey jii.
Ragalu.
Non, man gëm naa ni ñii ñu fal moom, mu wax la Omar. Ñu bari liñ daan kii mooy ay politique ak way laa mu am ay kii yu la jàppale ba nga falu, mais ñii sénégalais yi leen fal, président sénégalais yi lañ. Sénégalais yi ñoo leen fal.
Te li Sénégalais yi bëgg moom la ñuy def.
Yaa ngi dégg?
Si.
Bu ñu jaamoo soxlay askan wi, problème du am.
D'accord.
Dafa am yu bari yoo xamante ni war nañ ko lijjanti quoi, surtout lu jëm ci problème mu suuf yeeg yooyu. Ñee nag bu dee leen ñu leen wax ñoom ñoo ko moom. Wax dëgg fa Yàlla nañ lijjanti loolu.
Aywa.
Gudd na lool seen kii.
Jërëjëf Adja, kon am nañu mbégte, sant gërëm. Kon bu subaak jàmm it ñu ñëw ci keneen koo xam ne maa ngi gis ñu koy tooñ ci internet bi.
Kan la?
Te moom it lu mu am da koo liggéey. Aziz Ndiaye mi may doomam appartement 300 millions. Ñu ni fam ko ko may waru ko mën a am, di ko tooñ. Bu subaak jàmm dinañ ci ñëw, ñu ñaanal Yàlla doomam ji sëy bi Yàlla na barkeel. Waaye tooñ gi ñu koy tooñ ci internet bi, subaak jàmm di wax kër googu appartement bu 300 millions boobu dinañ ci ñëw. Incha allahu rabbi pour gars yi ba jàmbur.
Waa xanaa beneen côté.
Ah.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Loo bërëxal?
Dara, non, dara.
Ba subaak jàmm.
Ayca, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Sooy bu li nga indi amatina solo.